Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan bay sim leex yi gon jox ma wax la li xew ci réew mi, askanu sunu gaal. Allah ku bër mbokki Sénégal. Entrepreneur bi di aw commerçant, L'Observateur yëgle kaay naan man waaja ci jëmi boppam lay la sant wëpp pëp kaawteef. Ubbil yéene kaay bi. Allah ku bër, moom ci jëmi boppam 583 millions ci jëmi boppam la yëkkati jox ko ki nga xam ni moo di maaman bi. Nee na ab sëriñ lay waay ni daf koy ñaanal ngir aw alalam gën a yokk, bitigam gën a jóg ca kaw a kaw a kaw a kaw a kaw. Xam nga nu mu mujjee? Bitig bu daanu. Moom daa bëggoon bitig ba jóg far daanu, ndax 583 millions yi xamante ni moom la génne ñàkk na ko, gisul dara, furaas daal xëddeen. Ay waay, wattu leen, am na ci ñooñ dañuy naxe. Man de Sénégal yi man xawma lu leen dara rek, te kaay yi mel ni lu nu ko dégg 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 du tey bu nu xëyee delluwaat ca ñoom ñii di wax naan ay sëriñ la nag danoo mën a, te am na ci ñooñ xamuñu tous rien nada, naxe rek, naxe rek. Le Quotidien yëgle kaay naan man ndax xam ngeen ni tëj gi nga xamante ni moom la ñu tëj université gi lee di góog Ziguinchor. Waaw, étudiant ya mer ba futt la ñu def. Libération yëgle kaay naan man diggante Yaraax ak Wakaam, ndax xam nga ne jàpp nañ fa juróom ñaari nit. Allah ku bëri lañ leen di jàppe nag, du leen lu dul yàmba simokaali bux saawur eññee ci jëmi boppam lu tolloog 225 kilogrammes de yàmba. Man de gone yi ni ñu mel ci yàmba ji moo ma jaaxal. Am ci ñoñ buñ ko tiimee sël sël seeg mël jël mël mël ji lum leen jaral, mel ni ku tiim dibi amet naar ca Espagne. Waaye takk der yi neeñu bu ngeen bawul duñu bade. Allah ku bër, ñoom ci seen jëmi bopp laa la wax, jàpp nañ ca juróom ñaar. Yëgle kaay gi naan man ñaari arme de poing tamit jël nañ ko fa, ma nga xewe ca Yaraax ak Wakaam. Lii duñu ci wax. Libération ni ma da ngay wax, ma ni ko waa, mu ni ma waxal ci mbirum commandant bi brigade gendarmerie bu Foundiougne. Ëpp la Libération yi wax nay leer nee daa fekk waa ji ci lalu hôpitalam ci jëmi boppam ak ay beekeem di ko duma, di dóor, di dóor ba mu ni wëlee njaay. Libération ko xamle lii tax bi la commandant ñu koy topp, ñi yoon doon topp ba wowoon leen ma ni fu nu mujjee. Les Échos yëgle kaay naan maan kaay ma xamal la ko Moustapha Diakhaté ngay laaj. Waa gis nga ci expression yi lañu ko jàppee alko ak gaalu dof du teer, ndax kat daa yëkkati ay kàddu naan ñi wooteel ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko dañoo alko. Waaye yéen, Maître El Hadji Diouf nee na loolu du saaga di. Waaye yéen kon lu du aw saaga ci réew mi laa lay laaj. Lu ci am ba des daal, kaay ma xamal la 2 weer kaso yoo xamante ni ferme, amul ay sursis de, amul toog këram de, ferme ca kaso ba. Li naan Jomaay ca palais ba, Moustapha Diakhaté ca kaso ba, Samuel Sarr yëgle kaay gi naan man envoyé en prison ca kaso ba. Cheikh Tidiane Sy yëkkati ay kàddu naan moom Samuel Sarr mi laata muy jógee ca Dubaï leeroon na ko ne bu ne cëpp ci réew mi des na ko ngoy, teewul mu daal di ñëw ñibbisi. Lu mu bëgg a wax foofu? Le Quotidien yëgle kaay naan man décision judiciaire, maa la ko wax, journée sans peine, amul bële déedéet. Moustapha Diakhaté jël na 2 weeri kaso yu muy tëdd, Cheikh Tidiane Thiam jël na weer, Samuel Sarr sous mandat de dépôt. Maa la wax li ay awakaam yëkkati ay kàddu naan mbir mi nag aw mbiru politique moo ci laxasu laa wax ci mbirum Samuel Sarr. Ay awakaam a ko xamle. Kaay ma xamal leen mboole seen député yi laay wax de. Ubbil yéene kaay bi. Fatma Gueye yaag say naataango, Adama Diallo yaag say naataango, mani njiitum réew mi, président de la République du Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne méta ko yéene woo na leen ni ki altine gi nu jëm ca assemblée ngeen tàmbali nag li nga xamante ni moo di seen aw la gëy. Li askan wi di laaj mooy ndax Ousmane Sonko ci jëm boppam day ñëw doon président de l'Assemblée nationale wala ndax day continuer nekk premier ministre ci réewum askanu sunu gaal. Lu ci am ba des lépp dina leer. Adama Diallo de noon na wuy di doon premier ministre gën ci moom. Maire Gossas ko xamle, honorable député du finalam bi suba la mu daal di fas yéenee delloo njukkal itam acteur culturel ya ndam des koy feete. Li ñuy fàttali ko di li nga xamante ne moo xewoon ci 1944 ca fa nga xam ni moo di ca Caaro. Yëgle kaay gi naan man ay waaye sunu maam yi nu booman lool du nu ko fàtte. Njiitum réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Biram Penda Waagaan ne Macron bind nag aw lettre woo xamante ni moom Macron ma ngi cay nangu ni li xewoon fii ci 1944 ca Caaro yi, tubaab yi, français yi laa la wax, tiim sunu ay maam fital leen ba nu jeex, ñoo ko tey. Eh waay, boom la boo xam ni daal dañ ko amal ci seen teeyu bakkan. Seetal lii, moom président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye wax nag journaliste France ba de bañ nee ko ndax armée française day génn Sénégal am déet, ànd nga cëm àndoo ci, xam nga lu mu tontu? Déglul. Moo ndax yow mii di aw tubaab di aw français, xalaat nga sam xel armée Sénégal nekk ci seen dëkk bii di France di yaataa yu mbekk lëmbër lëmbëri, moo ndax da ngay bëgg ñu dem? Mu ni waxam daa àggagul, dañ caa yéggagul laa wax, lu të xam daa àggul nag. Alaa ko bër bis dina ñëw, lépp dina leer nañ ñu ne aw bëccëg. Maa la wax lii, bëccëg gi nga xamante ni moom la jagleel ñi nga xam ni ñooy jàngale daara ci réew askanu sunu gaal. Daara yi moom président de la République Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye waxtaan na ci ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñoñ daara, sëriñu daara yeeg taalibe yeeg ndayu daara yeeg, maanaam dañ leen a war a gën a wormaal, gën leen a jox seen gëdd ak seen cër ci réewum askanu sunu gaal. Yéen ñoñ daara, waaye ñoñ daara ku ko màggal màgg, ku ko teral tedd. Maa la wax lii ca dëgg dëgg, moom Bassirou gestu na leen, bàyyi na leen xel. Yéen waa média bi, bàyyi leen xel ci wax ji may wax ni ki tey jii la ñu fas yéenee génn liste média yi nga xamante ne état bi xam na leen nay leer, état reconnaître la leen. Liste Médias yi tey jii lay feeñ. Xaw ma ndax dañuy bàyyi Pape Thiaw mu demam, xaw ma ndax dañuy jëli Aliou Cissé mu ñëwaatam, waaye li ma la mën a xamal mooy suñu classement ci jëmmi boppam ci mondial bi, FIFA ko xam le, déglu ma, 17e position la. Xaw ma ndax nag ku koy eggale, ku koy def ak ku leen di continuer di coacher, waaye daal lu ci am ba des daal mooy li leen ko may du leen lu dul match yi nga xamante ni moom la ñu mujj football te gagné. À vos claviers, Aliou Cissé wala Papa Thiaw, lu ci am ba des daal mi ngoog, yéen a ko gisandoo. Suy laati bu baax rek ba sama clavier, ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Càkkin jëf, jërë ngeen jëf mbokk yi, bëgg nañ ñëpp de, kontaan ci ñëpp de, jox ñëpp itam seen wàccuwaay comme ni ñu koy faral di defee saa su nekk. Nee naa leen doole jot ndox la, waaye ñun suñu doole yéen ñuy teewlu la. Waaw, ñu jaajëfal leen bu baax a baax a baax a baax, jox leen seen wàccuwaay. Ok, ah ba baña dañuy nuyoo, yéen samay nit ngeen, faaw ma leen di bigge. Xalaas maa waaru bi tey jii garaaw na, man de lii jaaxal na ma. Waaye laataa boobu ma nuyu Sëñ Abdou Salaam Sarr. Waaw, laa ko bër, ah, l'enfant noir, El Maestro di bi Ahmed Naar nanu defar la ca ajoog la ca jumak la ca des yëpp nag duma ci wax lenn, waaye daal dem ba Espagne defuñu fa lenn, enfant noir defu fa lenn, mook El Maestro lu dul defar ay dibi Ahmed Naar. Waaye lii duñu ci wax. Ah, baax na gi ngandey kenn du ko fàtte, maa la wax lii. En tout cas bëggee naa leen bu baax, di bëggee moom El Maestro, enfant noir, sama xarit Isar, Amadou Papi Diagne, waaye suñu kilifa gi, suñu kilifa gi Alaaji Mayib Njaay, Njaay Jaata Njaay. Waaye yéen borom bës bi nag kenn du ko nuyu. Baax na Maguette, maa ngi laa bigi di bigi Baye Daam, sama xarit la. Waaw kay, Baye Daam sama xarit la. Ñu ci des ñëpp nag maa ngi bëggee ñëpp, Amadou Papi ñëpp, Ardo sama nit la. Waaw, Cheikh Sadbou, baña Xaadim ak ñëpp rek. Waaw, xam nga lii moo tax du ma bëgg di lim ay Assane, du ma bëgg di lim. Waaw, gaa ñi du ma bëgg di lim, mais daal bëgg naa ñëpp, bàyyiwuma kenn. Ci le 28, voilà, ak le 24 décembre damay sargal les icônes de Gossas ca Gossas. Ay boobu bës baax na. Ay ca ñu nuyu ñëpp nag, jox ñëpp seen wàccuwaay, kontaan ci ñëpp. Maa ngi ñëw. Ay bii xalaas maa waaru, ay bii xalaas maa waaru. Ab koñ daal, turu koñ beeg yépp di ngeen ko xam, damay wax rek ca Ndakaaru Njaay jël Jóob, ay jigéen yoo xamante ni dañuy jaay seen bopp ñoo fay dem ci genn kër, te ñoom waa koñ ba bëgguñu ko, te jigéen ñaa nga mel ni tulleeg màlle, ku génn keneen dugg, mel ni ay xari pël-pël rek. Ah, ne fa di invité seen ay client, ñu def ko baar ak kër, ah, nekk fa. Turu waajeeg lépp di ngeen ko déglu, ndax gars yi dañoo def seen reportage, ñu jàllale ko, ñun suñu yoon newu ci. En tout cas li ci am lépp, menace yéen leen di menace ak xeex ba fa am ak moom daal, dama leen di bàyyi ngeen déglu waa ji, déglu.
Mbir bi mu demee mooy dafa am benn waa ju nekk fii bu tudd Vemba, Zo Vemba. Lamine Zo Vemba. Waaw, moom xaw na yàgg fi tuuti. Mais moom dafa nekkoon fii, dafa am fii benn kër boo xam ne nii kër maison abandonnée la woon. Borom kër gi moo fa nekkoon, mu dem ba sa biir ndox bi nangu ko. Léegi moom mu jël kër gi tëj ko dem. Moom mu fa xeeb ba gis borom kër gi, borom kër gi aal ko kër gi. Mais bu mu ko aalee borom kër gi nag, léegi nag mu nekk si kër gi nag, luwee kër yi, luwee fi ay ñàkk ay awsa, ba pare jël kër gi def ko loo xamante ni transformé ko baar, di fa naanee sàngara, di fa tuxee yàmbaar, di fa defee lu nekk, indi fa ay caga. Caga yi dafiy ñëw di gaare seen oto, di vaye fii si koñ bi, ñëpp di gis loolu. Oto yi presque caga yi mën nañ ay sept caga, huit caga, ni robee ñëw fi si koñ bi, gaare seen oto, di dugg nu leen neexee, di génn nu leen neexee. Te loolu baaxul si koñ bi, rafetul si koñ bi. Parce que tey jii xale yi dëkk si koñ bi, suñu gisee loolu, ñu foog loolu noonu lu baax la, te loolu noonu nekkul lu baax. Parce que tey jii ñun suñuy jarbaat yi ñoo fiy nekk, ak suñuy raq yi ak suñuy sœurs yi ñoo fiy nekk, te ñoom ñuy gis loolu baaxul fii si secteur bi. Rafetlu ñu ko, secteur bi kenn rafetlu loolu si fii si Vemba muy def. Ñëpp nag mënuñu woon kaasandoo, parce que tey jii nii am na ñu bëri ñoo xam ne ñoom nañ ko doon bàyyi xel, parce que moom nee na liggéey na borom kër gi ba borom kër gi paralysé. Kon kooku soo waxee loolu, nit ñu bëri ñu ngi koy bàyyi xel di ko sóoraale. Mais ñun bàyyi ñu xel loolu, sóoraale ñu loolu si moom, parce que ñun Yàlla neen yaakaar ak suñu sëriñ. Loolu moo waral coow li. Léegi nag bu loolu amee nag, ma ñëw ba si moom di waxtaan ak moom pour mu bàyyi lu muy def. Moom mu ne moom du bàyyi loolu muy def, parce que ay cagaam yor nañ carte. Moom nee na ay cagaam yor nañ carte, te moom nee na si loolu la mën a dundee, si lay dundal ay njabootam.
Bu loolu bu mu amee nag, si laa so sama dàll dem chef de quartier bi, expliqué ko, wax ko chef de quartier bi. Chef de quartier bi tamit su lay dàllam bu muy jógee tamit dox si lu mu si war a dox. Ma gis fi ay kilifa lu mel ni ay ñoom grand picco ak ñeneen ak ñeneen, bëri nañ fi si secteur bi. Ku si nekk ma ñëw gis la, expliqué la sama soxla, ñoom it ñu jàppale ma si. Waaw, wax dëgg Yàlla, ñoom jàppale nañ ci bu baax a baax. Waaw, bu loolu amee nag, sa waay nag commencé nag, su ma rombee mu may saagaay ndey, di ma sànni ay trac, lu nekk mu koy def, ma koy métu, parce que man jamono ji dama feebar. Waaw, te feebar moom taloo xeex, taloo yenn yi nii. Moom nag si loolu nag la basé wu woon, di ma song ay histoire, lu nekk mu koy def. Sama koñ la ma romb, saaga ma ndey, wax lu muy wax, maa moom ñu songante. Ñu songante, mu songante, jàppante noonu, si la seex sama tuñ bi, mat sama tuñ bi bu mu dañ. Nit ñëpp ñu gis loolu. Ñu ne déeta, waaye ay doomam mu ñëw fekkee coow bi ñëw commencé ma sot, ñu commencé jàppante foofu, nit ñi àtte. Bu ñu àttee, ñu dugal ma suñu kër, mu dugg si biir kër ga tuuti, ñu ne ma léegi demal hôpital na faju ji, parce que lii dafa metti. Si laa gën dem di hôpital di faju ji, ñu kojaat ma si kaw tali bi, ñoom quatre personnes kojaat ma si kaw tali bi, doomam yor benn aar, mu dugal ko si loxo bi, si la ma ko dóor, sama bëñ wadd. Ba léegi ni sama ŋaam bi day metti, sama yaram yëpp day metti. Xam na ñaara mën kenn te ñett du bëre. Ñoom quatre personnes yëpp ñu si sooxu ma fii si kaw tali bi di xeex ak man, te loolu rafetul. Waaw, bu loolu amee nag, dem naa si yoon, dem naa si yoon, def déposé naa sama plainte, wut naa sama certificat médical, def ko depuis dimanche ba léegi nag affaire bi avancé wul. Heure bu ñu demee police, ñu ne dem leen, dina leen woo, dem leen, dina leen woo. Te ñun mënuñ, bëgguñu fajal suñu bopp, te suñu neexee ñu fajal ko suñu bopp léegi léegi, parce que dëkk bi fii dafa am yoon. Comme que jël nañ affaire bi yóbbu ko si yoon nag, yoon nag moo war a def liggéeyam. Boobu léegi nag ñu ngi toog nag di leen déglu, mais boobu léegi waxuñu dara. Tey xam tey xëy nañ dem police ba doxal accident bu yor suñu dossier, mais nee nañ wàcc na, nee nañ wàcc nga. Léegi nag instant bi ñun ñu ngi toog di xaar ba léegi ne xam ko ñu ne affaire bi di demee, mais ñun suñu sañoon Zo Vemba mi moom mu génn koñ bi. Parce que gars yi bind nañ ko pétition, waa secteur bi ñëpp, ay maire yëpp bind nañ pétition pour mu génn koñ bi, parce que moom lu muy def si koñ bi fii baaxul. Waaw, ay affaire pétition la fiy def, di jël ay caga di leen fi indi, ñoo xam ne baar baaroo baar ñuy jógee ñëw gaara fii seen oto, ñëw fii di fa wàcce sobe si bëri, te loolu rafetul si koñ bi. Koñ bi bañ dem nañu sax ba léegi soo waxee ñu la koñu caga yi. Waaw, te loolu moom moo waral loolu noonu. Ñun ñu juddoo fii nag, màggee fi nag, ñun du ñu nangu loolu. Muy seltal suñu koñ. Looloo moo waral xeex bi.
D'accord.
Bu loolu amee, sol naa sama daal dem ba chef de quartier bi. Ba ma demee chef de quartier, waxtaan ak moom, am naa ñu ma jot a gis ñoo xamante ne nii ay cadre nañ fi si koñ bi. Ba ma waxee ñoom, ñoom it sol nañ seen daal, jël nañ seen téléphone woo paa bi. Paa bi ne moom dina def liggéeyam, nañ ko may mu def liggéeyam. Loolu moo waroon nag jotuñu woon dem police. Loolu moo waroon jot si diggante bi jotuñu woon dem police. Waan bu loolu amee, moom mu xam ne ñun ñu si ay tànkam, c'est la commencé nag mu ne comme que man maay dugg si ay affaire am di ko lijjanti. Balaa loolu nag si la ma song xeex, indi ma ab problème bii nii.
D'accord, ndax loolu.
Ñu mënoon àndal, am na ñu mënoon àndal sama bi dox loolu noonu. Xaw na fi yàgg nag, xaw na fi yàgg quoi. Waaw, parce que moom affaire bi moom après moom benn néeg la si kaw la jëloon néeg bi di ko loué, di ko def comme genre affaire yooyu noonu, mooy affaire caga yi, di indi caga yi ñuy kii. Léegi dafa dem ba si biir nag mu yaatal ko, comprendre nga, def ko si suuf, caga yi nekkoon saf baar ay feneen feneen ñëpp mujj ñoom ñëpp su ñu amee seen client foofu nañ koy indi, te loolu rafetul, waaw.
Du dégg ngeen xeex bi mu ci xeex ak nii bu ñu amee client indeek waa lii nag du ñu ci wax nag. Ñi ci mën a wax nanu ci wax. Man wax ji ma ci wax mooy ñi ci war a wax nañu jóg wax ci. Chef de quartier na jóg taxaw ci tem. Ah, ñi nga xamante ni également ay bonne volonté la, nañu jóg taxaw ci tem, ndax lii mën naa ëpp ay loxo. Kii mbir mi daral na ko ci mu dem ba ci xeex ba nu gaañ ko nii ba mu feebar. Ay yéen nag, ñun nag ci ban dëkk la ñu ne nag? Ah, am na yoo xamante ni nag ca dëgg-dëgg nag moom jaaduwul nag. Ah, jaaduwul, jaaduwul. Ku ci far waa ji naan ci droit am la nekk, mbala lii mbala laa, xamoo li ngay wax. Dama ni ab koñ bu diine am na ci yoo xamante ni waruñu ko faa nangu. Waaw, ku bëgg foo ko wutee wala nga defe ko fa, da ngay dem nga wuti baar, nga wuti aw baar foo ko mën a wute ji nag, nga dem wuti ko fa. Waaye nag lii nag doy na waar waay, doy na waar lool. Waaw, mi ngoogu nag à vos claviers, lu ngeen ci xam. Ñii dañuy commentaire, ñii dañuy dugal ci classement waaro bi. Waaw, maanaam 78 la 453 48 86. Boost naturel, Thiès Info ko am. Boost naturel, Thiès Info ko am. 78 ngay def 453 48 86. Di garab gi nga xam ni soo ko utiliser 30 minutes avant ngay siq ak sa soxna, moom bu soobee Yàlla moom ndam danga koy am. Waaw, ñi ko jot a utiliser ñëpp nee ñu ma boost naturel mii xamuñu woon ni nii la mel.
Du diwlin, du ndox. Ku ngeen gis mu yor ko di dox, jàppaleen ko ay nax, amul fenn fudul fii. Waaw kay, waa nettali ñoo koy jaay. 78 ngay def 453 48 86, ñu jox la destination baa ngi noonu. Kon nag ku ci bëgg rek daw si. En tout cas ñi ko jot utiliser ñëpp gis nañu résultat kay. Léegi nag ñi commentaire ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen bëggee, di leen kontaane. Képp ku commentaire maa ngi lay jox sa wàcc waaye di la bëggee. Waaw, di nuyu mbokk, xarit, dëkkandoo, waa bitim réew, waa biir réew, ah waa pirum ndëri jaxate laa. Waaye yow sama xarit la, loolu am na. Waaw, Cheikh Fall maa ngi lay nuyu bu baax a baax, taaw maa ngi lay bëggee, di bëggee bu baax a baax a baax waa pirum ndëri gi yëpp. Waa Gosaas maa ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàcc. Waaye képp ku nekk ca Gosaas seede naa la ni la maa ngi lay bëggee. Ok, bàyyiwuma kenn, Gosaas gépp lay bëggee, samay nit lañu. Ay yow loolu lu ci waaye man ah Saint-Louis, Matam ba ci Kicoor lañ may bëggee, Sédhiou fu ne leen may teewloo, ci biir réew ak ci bitim réew. Tax ma sant ci Yàlla, di leen ko seedeel, di ñaan cant googu ñun ñépp ñu tàbb ci, ku ci ne ci ñun na sant Yàlla. Waaw, sëñ Abdou de moom woote nag cant le 28 décembre, nan ca dem. Maa la wax li cant fajum aajo. Ah man de damay dem incha Allah. Kon mbokk yi, ñu joxante dig daje ba suba ak jàmm. Dégg naa leen, jox leen seen wàcc, waaye kontaan leen. Jàmm ak salaam, Yàlla na ko Yàlla def ci réew mi, def ko ci yéen ñi may teewlu, ndax yéen itam kenn du yéen ci réew mi. Wallaay asim maa bég ci yéen, yéen a tax de may yeew yi ngal-ngali rek. Ah waaw, maa baña Soppay Fall Damel groupe WhatsApp la boo xamante ni Soppay Fall Damel la tudd. Famille Fall Damel am na, ah café gi ak Fall Damel am na. Waaye fi mu toll nii waa Soppay Fall Damel moom yuu macha Allah, ay ndaanaan, ay jàmbaar lañu. Waaw, ma ne ko ay jàmbaar dëgg lañu. Waaw, Soppay Fall Damel sant borom Taïf, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Waaw, di biggi bu baax a baax Pape Thiaw, Soppay Fall Damel ñëpp. Kara Touré borom Afrique du Sud, sama xarit la moom Mohamed Faye Argentine, Maxuja ma naan ma Mohamed Maxuja Faye sama xarit. Waaw, ñii moom faaw ma leen di lim léeg-léeg, jël ci benn ba ñaar rek lim leen. Waaw, ndax samay xarit lan te macha Allah ay jàmbaar dëgg la ñu, te gis naa ni nu may bàyyee xel. Waaw, big naa ci yéen de. Assane booy faramaareen, waaw, yéen ñëpp xam nga damay bañ a lim, moo tax ma ne chaque jour damay jël ñaar, waaye li ma wax xam ngeen ne ëpp na ñaar, da ngeen maa nax. Kon ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf.